Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, seen mbokk, seen xarit Mourtala Sène Bilal Bambey ñëwaat na ci seen yóbbalu koor. Di ñaan Yàlla mu nangul na suñuy koor, te jéggal na suñuy bàkkaar, te itam nangul na suñuy jaamu Yàlla. Ñaan Yàlla feebar bi ci biir réew mi muy feebaru corona, Yàlla jële ko fi ci barke weeru koor wi. Ñi nga xam ne itam dañoo feebar itam, Yàlla saafara leen. Ñi nga xam ne dalagul leen, Yàlla muccal leen ci barke Borom Tuubaa. Tey mbokk yi, ñu ngi ñëw nag ci maanaam saraxe ci weeru koor ak leel nit ci weeru koor, maanaam tiyaaba gi ci nekk. Bu demee ci hadis yo sala wax nañu ne afdalu sadaxa fi ramadan, mu ne sarax bi nga xam ne moo gën ci sarax yi daal mooy saraxe ci weeru koor. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal nga daa nga saraxe, na nga ko gën a yokk ci weeru koor wi. Waaye képp koo xam ne daawoo saraxe itam, na nga fexe di saraxe itam, ndax saraxe lu am solo la. Ndax ëllëg yamal xiyaam kat, boo xamee ne ja bésu penc ba taxaw na, ker ya fay am ci liwaawul xamdu mooy ker googu yu sasa moo fay kerloo. Waaye yeneen ker yëpp, nit ku ne sarax ba nga saraxe moom moo lay keral. Te Olof Njaay daa wax ne garab bu la sutut du la mën a may ker. Kon nit ki naan fexe ba sarax yi ni saraxe bari, bu ëllëgee ñu am lu nu keral. Waaye sarax yi bokk na itam, mu ne man fatara shaiman falahu ajruhu min xayri an yanqusa min ajri shaimin shay'un. Mu ne képp koo xam ne kat dogal nga aji woor, nit ku woor nga dogal ko, nee na danga amaw yiw ca dogal ko nga ko dogal, te du wàññi dara ci yiwu kooko woor nga dogal ko ca yiwa moom Yàlla di ko fay ca weeru koor wa. Maanaam li la bëgg wax daal moo di nit saa boo xamee nit woor na ba ngoon jot, nga jël tàndarma jox ko, wala nga jël kafe jox ko, wala nga jël suukar jox ko, wala nga jël loo xam ne danga koy jox pour mu jënd ci lu mu ndogoo, kooku noonu nga defal lool de, coono gu mu am ca weer ca kooram googa, nu mu ca sonne, tiyaaba ga ko Yàlla di fay ba noppi, yow de la koy fay te du wàññi dara ci kooku nga xam ne moom nga ko defal. Kon mbokk yi, képp ku Yàlla dimbale nga am kàttan, képp ku Yàlla dimbale nga am doole, képp koo xam ne gis nga ne kii kat néew na doole, na nga koy dimbale ci weeru koor wii nii. Waaye itam bu weeru koor gi weesoo itam, na nga koy dimbale itam, ndax dimbale doomu adama lu am solo la. Bokk na itam ci li nga xam ne ay ngëneel la ci waa ji nga xam ne daa dogal nit. Mu ne man fatara shaiman ala tahamin aw sharabin min xalaalin sallat alayhi malaikatun fi saati sahri ramadan wa sala alayhi Jibril laylatul xadri. Képp koo xam ne nit woor na itam nga defal ko lool, nga dogal ko, na nga xam ne malaaka yi dañ lay ñaanal jàmm ci yow, day ñaan Yàlla jàmm ci yow. Waaye nag bésu Laylatul Xadr bu ñëwee, Jibril ci boppam moom mooy wàcc di la ñaanal njéggalu Yàlla, di la ñaanal jàmm ju bàyyeekoo ci Yàlla. Ngir lan? Li nga dimbale doomu aadama boobu mu dog. Kon mbokk yi, nanu fexe di jàppale ñi nga xam ne dañoo woor ci lu ndoge. Waaye itam bokk na ci li nga xam ne gën naa tedd itam, mooy bokk na ci li nga xam ne gën naa tedd itam, doomu aadama yi nanu bàyyi xel ne Yonent saa salaam mi nga xam ne mooy suñu royukaay, moom de tabe gi mu daa tabe ci weeru koor la koy gën a yokk. Ajwadu naasa bi xayrin wa kaana sallallahu alayhi wa sallam ajwadu naasa bi xayrin wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan xiina yalqaahu Jibril. Mu ne daal tabe gi Rasulullah tabe woon ci dimbale nit, tabe gi mu table woon ci jàppale nit, ne na ci weeru koor la gën a yokkee. Boo ci Jibril bi nga xamee sax weeru koor dadaa faral di ñëw di nafar alxuraan di ko jàngal Yonent sallallahu alayhi wasallam. Bu ñëwee day gis ne Yonent bi sensé na melokaanam, nam doon bu doon jox nit benn def na ko 10, bu doon jox nit 10 def na ko 100, bu doon jox nit 100 def na ko 200. Loolu nag boo gisee Rasulullah di ko def, moom mooy sunu royukaay. Nit ku ne war ngaa wut royukaay boo xam ne yow ay valeur yu baax ngay fekk ci moom, ay jikko yu baax ngay fekk ci moom. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne nag képp ku Yàlla bind moo la gën a rafet jikko, képp ku Yàlla bind moo la gën a bari yërmande, képp ku Yàlla bind moo la gën a bëgg a xeeñcu lu baax. Nga xam ne ci loolu la nekkoon di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba Yàlla jégal ko ay bàkkaar, waaye téewut te daa faral di naafila ba ay tànkam di neewi. Boo Aïsa naa ko waaye lii ngay def nii lan nga ci jublu? Xanaa Yàlla jégal la say bàkkaar donte ne amuti ay bàkkaar.
Mu ne kon xanaa man nekkuma jaam boo xam ne damay sant Yàlla. Kon mbokk yi, lépp lu baax lu doomu aadama di def, lu mu bëri bëri bëri, bu ko xeeb, gën koo yokk. Lépp lu doomu aadama di def te mën tey jàppale nit te jëmi Yàlla rek tax, na nga ko def te jëmi Yàlla rek tax. Soo ko defee rek, Yàlla dimbale la, Yàlla dina kattan, Yàlla dina la jàppal. Waaye feeg yaa ngi séentu ne man lii may defal nit ki kat, defal naa ko ko, waaye gisut ne defal naa ko ko, kon doo yàgg di defal nit, ndax chaque jour loo nga ci séentu. Te li gën jëf ji gën ci jëf ji nag mooy jëf ji nga xam ne da nga koo defal doomu aadama te séentu woo ci mu gërëm la, séentu woo ci mu tàgg la, séentu woo ci mu dem ci mbooloo mi naa leen diw de moo ma defal lii, moo ma defal lii. Dangaa xool sa diggante ak sa boroom, dangaa xool sa diggante ak Yàlla rek moo tax nga di ko defalal. Te itam aw yiw lu nga ci soxla, soxla woo ci benn yiw wurut yiw woo xam ne dafa bàyyeekoo ci Yàlla. Te Yàlla nee naa leen mooy ki nga xam ne bu la fay rek nga kontaan, bu lay fay ngay kontaan. Mbokk yi, kon weeru koor wii nii weeru saraxe la, weeru koor wi weeru jàppale la, waaye weeru koor wi weeru dimbalante la, waaye weeru koor yi ginnaaw 10 fan njëkk yi mooy maxfira, weeru jéggal la. Nan ñaan Yàlla mu jéggal na suñuy bàkkaatoo, nangul na suñuy jaamu Yàlla. Di leen fàttali comme ni ñu ko waxoon démb rek, képp koo xam ne bëgg ngaa jàng, ñu jàngal la liir ci WhatsApp bi, numéro bi 77 320 91 90. Ñu def ko te jëmi Yàlla tax, amut fay dara itam. Kon ñu ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne te Yàlla dogal na ñu ngi jël vidéo yi di ko partage, ñu ngi leen koy ñu ngi ñaan Yàlla yiwun ci am rek ngeen am ko ci itam. Képp koo xam ne bëgg ngay suivre suñuy waxtaan itam, nga dem ci YouTube bi itam, nga def seen talent rek, bu soobee Yàlla di nga gis suñuy waxtaan yi ñu fay def itam. Te ngeen abonné itam ci Instagram bi wala Facebook bi yëpp bu ngeen bëggee di ànd ak ñun. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal suñuy bakkaatu, nangu na suñuy jaamu Yàlla. Wa axiru dahwaana alhamdulillahi wa salaamu aleykum wa rahmatullah.